Voilà, comme nag tey ni ngeen ko gisee, ñu ngi fii ci Liberté 5, seet si Ndiaw Couture chez Mentor et Diarra.
Bi ma seetaanee émission bi, surtout bu Demba bi moo ma gën a touché.
Dama sonn, dama sonn, dama bëgg ñu faj ma, ñu faj ma, ma teg sama doom yi bon ko ñu sox. Maa ngi tàllal ñëpp loxo ñi, maa ngi ñaanal ñëpp ñu jàppale ma te Yàlla kese tax.
Vraiment jooy nañ, am nañ yëg-yëg ba nga xamante ni mënuñu ko woon exprimer neneen lu dul noonu.
Boo gis di nga tiit, di nga jaaxle, sa yaram dina daw.
Dañu am ay mag yoo xamante ni dañu jàmbaare, ku ci mel ni Tata Ndeye Ndiaye Tyson ak Khadija Sy.
Allo Demba. Waa Demba, ñu ngi fii nii ci Liberté 5. Ñu fekk fi soxna su baax, ñu koy wax yaay, moom moo la may xaru tabaski.
Allo Demba.
Waaw.
Ça va bien?
Yaay booy, sant ba.
Man maa ngi sant Sow, Sow laa sant.
Man Ba yaa sant.
Alhamdulilah.
Yaay booy, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan sax man.
Ak ma yu may wax quoi. Damay di bëgg Arafat. Ah, li ngeen bëgg yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin, te ñu bokk ko.
Bi ma gisee affaire Demba daf ma touché. May ñaan Yàlla njabootam googu yàlla na fekk seen njëriñ. Waaw, fekk na ñuy wax affaire machine, sama doom yónnee ma machine, man maa bëgg a jël machine bi jox ko ko te Yàlla rek tax. Maam Mati, man maay marenam. Fu événement Korité jote wala tabaski wala ma romb dara lu xale di bëgg, dinaa ko jox Maam Mati. Pour le moment man maa ko jox 10 000 francs pour ñu xottil ko yére tabaski. Xeeb naa ko nag, lii daf ma bett rek.
Waa jigéen Cité Mousso ñii daal, ah, jar nañoo dimbali de, te yëf yi war naa jolli ba ñëpp tekki seen bët di def ci ñoom, ndax ñoom itam fañ koy def non foofa la.
Welcome to Cité Mousso.